Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV dara dootu la ump.
Ku ànd Seex Adama Gueye jugal màggal jàmbaari Sëñ Bamba yaa ngi noonu. Ku leen màggal yàlla Sëñ Bamba fa Seex Adama waay. Ku leen màggal Sëñ Bara ca kaw jug leen màggal waay.
Yàlla fi yàgg te wér. Yàlla fi yàgg te wér.
Ku yëg sëñ Bamba jugal màggal sëñ Bamba ca kaw jar na ko. Ana ku bëgg sëñ Bamba jugal màggal sëñ Bamba, ku màggal sëñ Bamba yàlla nga am jàmm ci barke xasida gi, jug leen màggal ko waay. Ku bëgg a bari xaalis lambal addi sëñ Bamba ñëw fekk bi sëriñ Xadim ngay jox ko addi xasida yi. Xasida gi day maye Ko jox xéwal, Yàlla nga bari xéwal ci barkeb Sëñ Bamba borom xéwal yi.
Ay waay.